Gis naa ni nag Abbas yab na ko lool di ko taafantu. Di nuyu njaboot giñ ci fekk, doom yi, soxna yi, sët yi. Di ziar bu baax sëñ Lo moom it, di am mbégte teew fii ci cadre lii nga xam ne sumb nañ ko démb, di ko wéyale tey te fas yéene ko wéyale ay weeri weer ci kanam bu soobee Yàlla. Politique nag ay méthode la yu bokkut. Ba fi ñu toll nii, li ñu gënoon xàmmee, ràññee ñu ko, mooy wax ci télé, ci rajo ak ci réseaux sociaux yi, wax suñu gis-gis ci réew mi, wax suñu bëgg-bëgg ci réew mi, gannaaw bu ñu wonee ni li fi nekk ak niñ koy doxalee baaxut. Loolu nag am na lum ñu jural loo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax fu ñu jublu ci Sénégal, ñëppay génn daw si uy suñu ci jamono joo xam ne mësuñ ñëwoon a gis dul di ñu dégg wala di ñu seen ci télévision. Waaye dañoo jàpp ni jot na nag, gannaaw toll nañ foofu Sénégal ak sénégalais yi, ñu dem nag nemmeeku leen. Mooy tànk yi ñu nekk tey. Nemmeeku gi nag mooy dem fekk nit ñi seeni biir kër, seeni biir dëkk, seeni biiru gox, seen biiru liggéeyukaay. Bu ñu duggee ci dëkk nag, li fa gën a fës ci dëkk bi mooy suñu priorité, ñu dem seeti ko, muy kilifa diine yi, muy boroom dëkk bi, chef de village wala chef de quartier su dee ci dëkku taax yi, muy tamit ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom langue politique bi, su dee àndaguñu woon ak ñoom. Kon suñ ñëwee ci dëkk, ñu joxañ ñu kër gu mel nii, dafa bokk ak kër yi nga xam ne ñooñu tax a jóg ci tournée bi. Di leen gërëm nag, ndax munoon na méngoo it te ngeen tëjal ñu seen bunt, waaye ubbil ngeen ñu ko ba mu yaatu, ndax ñëpp xam ni réew mi ni muy doxee. Réew mi dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ni réew mi ñoo ko moom, mu mel ni dañ koo donn, ba tax ku ne ànduma ak ñoom rek, dañ lay bëgg a utal ay sens interdit, ba am sañ-sañ ci dogal ak digal ñeneen ñi ndax war na ñëw mën a dalal diw wala waruñu ko mën a dalal. Léegi rek am na bërëb bu ñu jógee, dañu ne chef de village bi, ba démb ci guddi bi ñu waxee ak moom, da leen ne woon bu ñu ñëwee moo ñuy dalal. Waaye bi mu xëyee tey la leen ne am na pression yu bëree bëri bëri yu ma jot diggante démb ak tey, ba tax daal na ngeen ma jégal rek. Kon réew mee doxee noonu, mooy ñu ñàkk wóolu Yàlla ak ñàkk xam Yàlla, ndax suñ doon jàng taarix Firawna ba jamono ji, dinañ xam ni nguur Yàllaa koy joxe, moo koy rocc, te bu ko roccee rek jeex na. Mun nga yëngatu, fay ay nit ñu lay waxal ci presse bi, dooleel gendarmerie, dooleel police, jël say magistrat ñu lay defal, waaye du tee bés bi Yàlla ne bés bii lay jeex. Te ma bokk ci ñi gëm ni gën saa gudd février 2024 la. Bu soobee Yàlla, bés boobu di nga jóge fi. La ca des kay mooy rafetal ko moo gën, ndax bu dee fit manqué na la ba nga tollee fii ñu toll nii, fu ne wër nga fa ci kilifa jooytu ne wax leen ci balaa mu may tëj. Ñun de mosuñoo dem ci kenn ne intervenir leen. Mu leer ni tey boo ñàkkoon nguur gi, noonu ngay dellu suwaatee tëdd ci suuf jooy ne sarax leen ma, bu leen ma tëj. Comme demee na noonu, la ca des mooy fii ak loolu di jeex, ku am xel tuuti da ngay xool noo koy rafetale te bañ a taal réew mi, bañ fay yee fitna. Moo tax yéen ñi ñu ubbil seen bunt, dañuy dellu gërëm leen bu baax. Te nag bi ñu dooree ba léegi, defe naa Boo ci génnee lii ma tudd nii, fi ñu fëgg yépp ubbil nañu bunt bi, muy waa jàngu, muy imaam yi, muy représentant xalif généraux yi, chef de village yi, leader politique yi. Fi ñu jaaragum yépp ubbil nañu bunt bi ba mu yaatu, ñu dugg waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom. Ndax weesuwul loolu, ñun ñëpp sénégalais lañ, ñoo bokk réew mi. Te nag dañu am cosaan ak aada. Su dul dara, mënoon naa toog ba mu neex ma, xaw ma kenn sax ci dëkk bi. Gëm naa ni su ma gaaree sama oto dugg fii, ngeen dalal ma, jox ma ma añ ba suur. Su ma bëggee fanaan, ngeen jox ma fu ma fanaan. Loolu mooy Sénégal. Waaye Sénégal xamuñu woon lii, musuñu koo xam. Senghor ba tey naan diw du dugg sa kër, diw doo ko teral, diw doo wax ak moom, diw xeet sàngam la bokk, diw diine sàngam la bokk. Loolu musul am Sénégal, guléet. Kon papa, ñu ngi leen di gërëm, di leen feddali nit yéene lañu am ci réew mi te war a am sañ-sañ bi en tant que doomi réew mi. Te yéene gi suñu digganteeg suñu borom, ñoo ngi leen di biral ni yéene gu sell la, yéene gu sell la. Weesuwul luy defar réew mi ba soppi ko ba sénégalais bu ne li mu bëgg ci dundam mu am lu méngoog loolu. Yéene bi weesuwul loolu. Yéene gi ñu am ci réew mi, yéene tabax la, waaye yéene moomaat suñu bopp la. Li nga xam ne moom lañu Yàlla jox bari na, néew na, te Yàlla xam nañ lu bari la, ñu moomal ko suñu bopp ni réew yi am fulla yépp defee ko ba tey ñu tabax seeni réew ba suñuy doom naan dañuy jël gaal dem foofu. Suñu yéene ci réew mi weesuwut loolu. Charte réew mi may ñu sañ-sañ boobu nag, ndax charte réew mi moo nekk sénégalais bu ne am na sañ-sañ ne maa ngi samp sama ndënd, yor sama xalaat, wax ak sénégalais yi. Yéene gu sell googu nag moo ñu may lii ñu am ci sénégalais yi, ndax ñun yoruñu ay milliards yu ñu joxe, musuñoo jënd nit, duñu dige lu ñu mënut, musuñoo laal lu ñu moomut, waaye dañoo jàkkaarloog sénégalais yi, wax ak ñoom li nga xam ne mooy jàngoro réew mi, wax ak ñoom ci li nga xam ne moom lañ jàpp ni mooy saafara si, te fexe ba nag suñu waxu démb doon suñu waxu tey, suñu jëfu démb méngoog suñu jëfu tey. Loolu rek moo ñu may lii ñu am ci diir bu gàtt, ba am nañu sañ-sañ ne tey gëw ma ni am na kuréelu politique bu ñu ëpp doole fii ci réew mi. Amul kuréelu politique bu ñu ëpp doole bitim réew. Xanaa kay ñu dénk la état, nga jël doole gi ñu la jox muy doole état naan dama koy xeexee politique. Waaye bu doon ñun ak ñoom kese te lépp luy état génn ci, Yàlla xam na ni doole yemut. Loolu nag Yàllaa ko def. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen wax ni yéene googu nag ñu ngi ciy sàkku ñaan ci yéen saa su ne, ndax lu nekk nag am na ku ko gën a mën, lu ne am na ku ko gën a féete. Ñun de ci jëf ci terrain bi, ci wàllu politique la ñu nekk, foofu la ñu féete. Yéen ñi féete nag yor seeni kaamil, yor seeni kurus, am nañ sañ-sañ ne na ngeen ñu ñaanal li nga xam ne mooy suñu mbébét ci réew mi, Yàlla mottalil ñu ko, te gannaaw buñ ñu joxe it, Yàlla dëgëral ñu, jàppale ñu ba yaakaar gi Sénégalais yi am bañ a yàqe ko. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di jéggalu ci guddal gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.